Bis man daal, man sama benn cousine ñoo nekk ci kër gi. Mais démb ki ko war a fiancé dafay ñëwoon. May ma gis xale bu góor bi rek baar rek, ma bëgg ko trop. Léegi nag sama cousine moom daf ma wóolu, léegi mu ne ma demal nga servi ko ay ndox, genre yooyu noonu. Ma nekk di ko sax di def lu nekk. Mais bi si après xale bu góor bi jël sama numéro, ne nag si man dama ko neex.
Xale bu góor.
Jàpp ni démb man xale bu góor mu jël sama numéro, nee na ma dama ko neex, ne na su njëkkoon a gis man du dal ci sama cousine bi, lii la ma wax. Léegi démb si guddi nag mu woo ma, ñuy communiquer man ak moom.
Attends, attends, ma chérie, xaaral ñu mën a comprendre début bi. Yow, xale bu góor bi sa cousine bi lay génnal.
Léegi na semaine prochaine da ko war a indi premier cadeau.
Léegi mu ñëw ci kër gi seet si waa kër gi.
Mu ñëw seet si waa kër gi moom.
Xolle, dindi sama live boobu nga jàpp, dindi live bi ci suuf. Léegi mu ñëw seet si waa kër gi, wone ne voilà, dafay ñëw pour takk et tout ça, def présentation yi. Yow sa cousine bi ne la demal nga mayal ma ko ndox, xaw ma nga serviral ma ko boisson, je sais pas.
Oui.
Nga dem dugg foofu, waa ji gis la, nga daal di voyager loo furu faraam, mu ne la jox ma sa numéro.
Mu ne ma jox ma sa numéro, da nga baax, waa yow nangam nangam. Maa ngi bés ma tëdd ba guddi mu woo ma, te man nag duma bañ ma xale bu góor bi, ne xale bu góor bi xeetu rafetaay foo ko mënti wat weesu na ko. May bés ci mu woo ma, ñuy waxtaan, mu naa ma waa yaa daax sa cousine bi, xam nga man su ma la gisoon duma nekk ak sa cousine bi. Lu nekk mu wax ma ko. Mun ma est-ce que nab nga ma ko? Ma ne ko bien sûr, yow ku léegi di la bañ. Léegi nag may dina état bi moom day quitté ak kii nekk ak man, te semaine prochaine lañ fa waroon a indi premier cadeau bi. May bés ci te man ak sama cousine depuis xale ba léegi ñoo nekk si kër gi, te man waaj dama koo bëgg.
Oui, mais yow xanaa dangaa yàgg a teg sa cousine bi bët.
Non, teguma ko bët man ak.
I Maria, yow nga ne dangaa yàgg a teg sa cousine boobu bët.
Yàgg ma ko teg bët parce que man xale.
Si yàgg a teg bët parce que yéen lii moo yi yan genre la nii. Yow yaa charmé xale bu góor bi, xarit Collé.
Mais maa ko charmé parce que dafa ma neex, dama ko bëgg. Yow xale bu góor bi, yow ni mu mel boo ko gisoon ci may bi si kii mën ma ko bàyyi mu demee noonu.
Waaye yow Collé.
Ak moom ñu ngi ci kër gi.
Waaye déedéet lii bi.
Man de kii rek mais jotuma ko. Ma ne ko ah bon, fekk na man ak moom ñoo communiqué guddi gi yëpp. Xam naa tey dama ko ba sonn jotuma ko. Ma xam lépp bàyyi si biir.
Collé, kii dafa ñëwoon pour takk sa cousine de. Est-ce que yow, je sais pas.
Dafa ñëw pour takk ko, dafa ñëw pour takk ko. Semaine bii di ñëw lañ ko war a indi premier cadeau pour jàpp bés laa lay wax nii may bés.
Waa léegi lu tax nga doxaan, nga charmé ko kii, doxaan kiiwam boobu ba jël numéro am bay dégganteeg moom?
Gis ma ñëw sol sama robe, ñëw servi ko ndox, mu gis ma rek baarde.
Non mais.
État bi nee na day génn si ki ñëw si man de.
Yow yaa charmé xale bu góor bi, xarit Collé.
Mais maa ko charmé parce que dafa ma neex, dama ko bëgg. Yow xale bu góor bi, yow ni mu mel boo ko gisoon ci may bi si kii mën ma ko bàyyi mu demee noonu.
Waaye yow Collé.
Ak moom ñu ngi ci kër gi.
Waaye déedéet lii bi.
Man de kii rek mais jotuma ko. Ma ne ko ah bon, fekk na man ak moom ñoo communiqué guddi gi yëpp. Xam naa tey dama ko ba sonn jotuma ko. Ma xam lépp bàyyi si biir.
Collé, kii dafa ñëwoon pour takk sa cousine de. Est-ce que yow, je sais pas.
Dafa ñëw pour takk ko, dafa ñëw pour takk ko. Semaine bii di ñëw lañ ko war a indi premier cadeau pour jàpp bés laa lay wax nii may bés.
Waa léegi lu tax nga doxaan, nga charmé ko kii, doxaan kiiwam boobu ba jël numéro am bay dégganteeg moom?
Gis ma ñëw sol sama robe, mu gis ma rek baarde.
Non mais.
État bi nee na day génn si ki ñëw si man de. Loolu yow tamit état bi dama tiit may bés ci.
Non ma chérie nag.
Te man waa ji ma pare ma tax mu bàyyi ko. Non non.
Te yow waa ji bu la doon takk, am nga ngoru dem sëy ak waa ji?
Ah may bés ci nag nu may def. État bi moom leen day reculer. Ma ne ko est-ce que doo ñëw rek? Mu ne ma su ma ñëwee kon yow laay ñaan ci.
Kii kay daa ñëw pour naqaral ñu nu lii kay du neen. Kii daa ñëw pour bonal suñu xol yi parce que pourquoi yow sa cousine, mais yéen lii am na tamit, lii am na. Yow sa présentation ci kër gi pour xamek waa kër gi, dëggal que ne moom tànk caaxaan taxu koo jóg, que ne ba ñu jàpp date semaine prochaine la ñu war a takk sa cousine, yow nga ñëw mu sa cousine wóolu la ba ne la demal nga Serviral ma ko ndox, xaw ma, je sais pas quoi, nga dem servir ko, nga dem sol sa robe bu sexy non seulement, waaye nga ñëw doxaan xale bu góor bi. Moom jaam kile mu laaj la sa numéro, nga jox ko numéro, ngeen déggante, defante. Attends, da ngaa tëdd ak moom, Collé?
Non, jotuñu tëdd. Tey dafa fixé woon rendez-vous ba xam man ak moom dinañ mën a gisee, mais waxaguma ko waaw ba léegi. Mais loolu la bëgg.
Ay waay, cousine bi.
Bi moom dafa tàmbali panique parce que nee na kii réaction, nee na da koy envoyé message di ko tontu. Tey rek ñoo nekk soigne bi muy toog may wax loolu. Dama dem, dama ko woo, mais da doon def ne pas déranger. Maa ngi koy envoyé message mais tontu ma. Te man la doon communiquer, mais mënu ma ko woon wax. Parce que waa ji, man gëm naan sax man maa ko gën a bëgg moom. Mais non, mënu ma ko accepter loolu.
Non, j'hallucine.
Mais bis waa ji dama ko bëgg de. Démb dama ko gis rek mootuma woon nelaw may bés.
Non, Collé, est-ce que yow ça va? Collé, ñaataat nga am?
Ma am naa 18 ans.
Sa cousine bi ñaataat la am?
20 ans.
Waa ji?
Ah, waa ji moom non, xaw ma ay atam.
Collé, sa cousine bi boo ko trahiré yow mu jig la, ma xam ne yaay mbër.
Mais lan nga bëgg may bi si ma def ko? Parce que waa ji moom nee na amatul si moom ay sentiment, nee na man maa ko ko gënal, parce que bu ma njëkkoon gis ko moom du ko jël, mais waa ji moom la, moom moo ma choisir, mais pas moi. Man tamit bañu ma ko.
Collé, c'est vrai que 18 ans, xale bu ndaw nga. Kii xale la, xelu xale la yor actuellement nii. Xam nga bu yoroon sama âge def lii, ñu ne tayeef la, mais kii xale la. Li ngeen koy wax nii moom bëggaju ko. Gis nga âge bi boo ci tollee, xam nga lan moo lay ñor? Sa bëgg-bëgg. Yow da ngay égoïste pour te dire. Collé xalaatul sax ni li cousinam bi nar a dund, yoonam nekku ci.
Mais oui, ma man moom dama la woon pour am ay conseil, parce que man waa ji nee na bis bu ñëwee fii tamit man lay ñaan si dafay changer, mais mënatul nekk ak kooku. Waa ji dafa may caractère tey soo ba léegi mi ngi may caractère, numéro am sax bugguma si bind sax turam ndax sama cousine bi, parce que bëgguma mi gis, parce que man moom tout le temps ñooy nekk.
Léegi yow sa cousine ñëw di ñaxtu ci yow, Collé, jàkkaarloog yow seen bët yi ñeent, mu ñëw di la clamer que waa ji ko war a takk, wi ko waroon takk semaine prochaine bii, semaine bii ñuy ñëwaat nii incha Allah, ne la waa ji fu mu ne nii bu ko woowee du ko wuyu, bu ko tontoo du ko faale, rien du tout, te nga xam ne yow mii yaa ko waral.
Mais bi si lan nga bëgg ma def? Waa ji nee na man la bëgg, man aussi moom laa bëgg. Man bu dëgg Yàlla dama pare pour sëy ak moom bu mu ñaan seete. Après nag moom buy gëmee affaire am la.
Collé, yaag sa cousine bi naka ngeen cousinoo laa bëgg a xam luy mbokkoo gi.
Comme papam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ay doom bàjjen doom nijaay lañ, mais fii la nekk nag ci sama kër yaay parce que dafiy jàngee. Dañ fi ñëw am fi ay stage nag léegi.
Man li ma métti rek mooy cousine bi, souffrance bi mu nar a àndal, bul comprendre. Merci Rama. Bul comprendre kii bu cousinam bi découvrir li kii def. Imagine lii mooy dem ba yow day yàq sa xol, après doo bëgg, doo mënati bëggati nit, impossible. Genre jigéen ñi, cousine bi, genre cousine bi ñooy def genre yi bu la dalee ñooy def, après ñoom ñooy souffrir loo góor ñi ba bul comprendre. Après yow da ngay foog ne sa àndunoog seen sago, mais duñu amati ressentiment ci góor. Yaa ngi nar a def lu ñaaw, ma chérie. C'est dommage ba bu ma xamoon say mbokk, yow mi naa leen woo.
Billaay man damaa tiit may bés. Maa la gën a
Yow di nga tiit yow mi.
Parce que man maa ngi xalaat lii bu amee, parce que bëgguma lu ko métti, mais man tamit waa ji tamit dama ko bëgg may bés. Kii bëgguma sax mu rëcc ma may bés kii. Billaay dama ko gis laa wax, mootuma teewut sama bopp ndax amul bu ma am si moom.
Man tey laa jommi ci Yàlla.
Daa bi ci naa de tey ndeysaan day ñëw rek taxaw naan ma ay sama kii bi envoyé naa ko sans répondre.
Wuy ma.
Maa ngi koy woo.
Xam nga waajoo xamante ne, est-ce que yow wóolu nga góor goo xamante ne xarit lii la def sa propre deret, góor gu nekk ak sa cousine, après mu ñëw nekk ak yow ba pare mu bàyyi sa cousine ñëw takk la yow. Xarit wuy ma, ëllëg buñ la ko defee rek bul ñëw fii de, lu leer laa lay tegal nii.
Léegi maa ngi lan mu si solution nag?
Solution du booy nga bàyyi ki waa ji mu sëy ak sa cousine bi.
Mais waa ji nee na bëggatul sama cousine.
Waa kon na bàyyi sa cousine bi, mais yow tamit bul sëy ak moom, bàyyil waa ji yow tamit, ndax kii du ku baax.
Bàyyil waa ji, ma chérie.
Baax na, waaw, d'accord, dinaa ko jéem.
Nee na dina ko jéem, cela veut dire bés si tijji sa gat gi foofu rek duma ko bàyyi. Ok ma chérie, wàccal kii.